Waaw, mais salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, Iba di am contentement lool di waxtaan ak yow par rapport ak li nga xam ne si la ñu jugee, muy combat le 15 contre Jordan. Et combat bi aussi am na mu déroulé woon, arbitre bi joxoon ñu ndam si bisu le 15 boobu. Aussi ñu gis ne après combat bi aussi suñu adversaire defoon na recours. Donc recours boobu génne aussi, arbitre yi wala CNG confirmé décision bi nga xam ne moom la arbitre yi jëloon. Dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax, ah, dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax. Mais nekk na ndam loo xam ne bon, ñun masuñu si douter, parce que xamoon nañ ne ñun amul dara lu ñuy wax chute loo xam ne tey jii defoon nañ ko ci jour du combat. Donc bu arbitre yi confirmé waatee loolu rek, dafay wan ne rek ñun li ñu gëmoon rek moo am. Encore une fois di encourager aussi suma adversaire, di ko wax ne làmb noonu la yee, moom champion la et macha Allah, ah, affaire bi moom amul bàyyi, liggéey rek la, amul leneen. Ah, boo daanoo da ngay dégg lu la naxari comme ni mën nga dégg lu la neex, ah, mais sportif moom yow yaa xam sa bopp rek, gëm li nga gëm, yi si des yëpp bon ay détails la, nekk ci rek mbër dina baax. Ah waaw, di aussi comme ni ma ko waxee rek, di masawaat suma am di jàmm yeeg yëpp ko xam ne combat vraiment sonn nañ ci lool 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 trop sax. Waaw, beneen bi ñu koy waxee rek mooy par rapport ak sanction yi nga xam ne bon amoon na ci combat bi. Man suma côté, bon, d'après aussi CNG bi ñu génnee, ñun décision bi ñu jël, oon nañu waxtaan ak ñun, ñu wax leen li nga xam ne moo fa xewoon, mooy par rapport ak suñuy supporters, quelques saccage de chaise yi nga xam ne moo fa amoon le jour du combat. Bon, bi ñu ooyee aussi ñu wax leen li nga xam ne moo fa nekkoon réellement. Moon maa ngi woon ci géew bi aussi di nekk sumay préparation. Et après laa gis ne aussi bi ma daanee, sumay supporters doon nañ jël ay quelques chaises di ko sànni. Et aussi bi ñu ñëwee, xamoon nañ ne loolu aussi du lu jaadu, te sanction yi aussi buy dal suñu kaw lay dal. Bi ñu ñëwee, bi ñu waxtaanee ak ñoom, bon, ñenn ñi xëy na mbégte moo tax ñu def ko, ah, mais li ñu xamal aussi mooy maanaam chaise yi nga xam ne trois quatre chaises yi ñu doon sànni dafa nekkoon chaise yoo xam ne kenn monté ko woon wala dafa dañoon ñu tegoon ko noonu. Donc si lañ jëloon di ko sànni quoi. Mu nekk erreur aussi, mu nekk erreur, mais comme ni ma koy waxaatee rek, loolu moo ñu jural tey jii ñu dagg suñu reliquat lu si dal ni 20 %. Yombul nag, ah, mais dañuy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que ña doon def loolu tey ñun ñoo leen fa yóbbuwoon. Waaw, te amaana lu nekk mën na leen ci fekk. Donc ñoom ñu ngi leen di jaajëfal waat, sama supporters yeeg yëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ne aussi erreur yu mel noonu, parce que sa mbër moom préparé combat pare, yaakaar naa ne toog 3 semaines di soog a jot.